Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen ñu topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo di jàngat ay révélation jëm si kàddu yi nga xam ne commissaire bi yëkkati woon na ko fi. Dañ si laale ay stratégie bi nga xam ne nag kii di Macky Sall amee na ko. Mu mel ni nag nekk na ay mbir yu doy waar. Dinañ si ñëw si vidéo bi ak jàngat yu ama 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 am solo. Ana lan moo tax moom Macky Sall mu nekk premier président bi nga xam ne am na dossier CPI ba pare di wër dem fu ko neex te dara bu ko si? Dinañ si ñëw si vidéo bi ay jàngat yu ama amam solo ak occidentaux yi jamono bi taxawaay bi nga xam ne nag amee nañ ko seen diggante ak kii di Macky Sall. Loolu lépp si biir vidéo bi dinañ si ñëw ànd si ak patriotes yi ak ay révélation yu ama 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 amam solo.
Waaw, phase bi ñu jëm fi nga xam ne man dama gis ni moom la occidentaux yi jëm, parce que boo gisee lu tax général boobu noonu jikoon Amérique ñëw di wax ay waxam yu kenn xamul. Bon, affaire yi li ci làqatu moo bari, parce que gis nga Macky Sall tëbul tëb nii rek jóg commencé génn di def ay tournée, di dem fu ko neex ci àdduna bi. Ci président boo xam ne da nga am dossier, ban président africain moo am dossier CPI ñemee jóg di génn di dugg ci pays européen wala di dem Amérique? Benn président moo ko amagul, muy Macky Sall. Lan moo tax mu am ko? Parce que occidentaux yi ñoo ko yëkkati. Man ci sama xalaat bu gàtt, Macky Sall, occidentaux yi, gis nga président ONU bii nii, ah, nit ñaa ngi wax naan ay Macky Sall ay compétence ak affaire yooyu. Gis nga tubaab yi ñi mën nañ ko koo jox, te jox bi nga koy jox pour seen propre intérêt la doon, pour mën a déstabiliser li nga xam ne mooy Afrique. Parce que gis nañ unité bi nga xam ne ñu ngi koy def, gis nañ booloo xam ne ñu ngi koy def, gis nañ am nañ ay leaders panafricain yoo xam te ne ñu ngi jóg di jéem a dagale peuple yi. Loolu occidentaux yi mënu ko nangu. Te occidentaux yi dañoo taxaw ne ñoom Afrique dañuy taxaw def lu ne ba du développé, parce que bu développé du seen arrangement. Jaral na leen lu ne, jaral na leen même bu fekkee dañuy faat africains yi bañ jeex, dinañ leen ko def. Indi nañ fi ay vaccin, indi nañ fi lu nekk lu ne. Boo xoolee suñu jaww ji, chaque jour ñu koy polluer. Lekk yi ñu fi indi ci Afrique fii dafa bari yu ñu empoisonné. Yàlla moo ci teg loxo. Mais li nga xam ne mooy xew nii, Macky Sall, gis nga état wu Sénégal bi mu teel a jël ay responsabilités am, jéem sûrement ak assemblée ñu mettre ko en accusation, jéem ko topp. Parce que tubaab yi li ñuy ruumandaat mooy Macky Sall lañ bëgg a jël jox ko ONU, te buñ ko ko joxee, Macky Sall li mu njëkk a def mooy déstabiliser liggéeyam yëpp, mooy déstabiliser Afrique, déstabiliser comme ni nga xam ne Obama moom la ko américains yi joxe woon Amérique mu téye ko, du woon sax pour mu jiite ko, mais pour mën a am na fu ñu jëmoon ak Afrique, moom mu ñëw doon def liggéey boobu noonu. Mais Macky Sall tubaab bi dañ ko soxla instant yi, occidentaux yi dañ ko soxla, parce que amul benn njiit ci àdduna sax laay wax boo xam da nga am dossier CPI, am ay réew yoo xam te ñu ngi ko fa teg sa tànk. Benn Macky Sall bu ngeen xoolee moom moo fi am dossier CPI, fu ne mu ruumandaat fa tànkam di jóg jël ay cabinet ñu defar ay image am. Macky Sall saa yu génnee dem ci ba anniversaire sax gis journal yëpp génn, journaux yëpp génn commencé di titré. Loolu nag du hasard. Macky Sall li def xelam mu yaakaar ne war na mën a jiite ONU, loxoy tubaab bi génnuñ ci. Loolu nag bie boo ñu teel koo kar Macky Sall, bie boo ñu teel koo kar. Gis nga ay candidat am nii day déposer candidature ONU, te gis nga bu africain yi yox yoxee tuuti dañ koy jox ONU, te bis bi nga ko joxee ONU, Macky Sall ak xeetu mbonam ci Afrique ak xeetu bañam africain yi, africain yi dama ma yaakaar ne gisaguñ ko, te Sénégal sax dafa ma ni sax gëmaguñ lool. Macky Sall bépp nit ku bon, bépp njiit bu bon bu tubaab bi mën a jël defloo ko sale boulot, Macky Sall mooy pay.
Bi mu fi tuddee Macky Sall ak tubaab bi, gis nga ñun fi ñu jëm, ku dul Yàlla amoo maqaamam gàllankoor ci lu toll ne fépp suuf. Macky Sall moom képp ku xalaat ne mën naa doon ci dara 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 jiite dara ci adduna bii, sam xel gàtt na lool. Sénégal gii sax Macky Sall mënutu fee doon am maire, ab député mënutu ko fee doon, wax mënutu fee doon dara. Soo xam ne kër sa kër sax mënoo koo yilif. Macky Sall lim yàq ak lim rey ak ñaawteef yi mu def, def nga ne ko kenn dina ko jël Di ko joxati dara dara loo xam ni day jiite loo xam ni day soxal adduna bi. Xam nga ne loolu wax dëgg Yàlla koy xalaat ku ne war ngaa xoolaat sa bopp. Bàyyi leen tamit bu ngeen di wax naan Ousmane Sonko li muy def am na njëriñ waaye neexu tubaab bi. Ñun bu neexee tubaab ak bu la naqaree lu suñu yoon. Diggante bi ñu fi nekkee léegi un an bii, ndax gis ngeen ñi dem ci benn réew tubaab di sàkku ci moom dara? Ndax am na lenn loo xam ne dañ ne lii kat réew sàngam moo ñu ko defal wala réew sàngam moo ñu lebal nangam lii amul. Te incha Allah ci loolu la ñu continuer. Lu ne nag mën naa xew fu ne ba mu des Sénégal. Sénégal daa am lu leen Yàlla jagleel, moo tax ku ne jéem na koo taal, waaye koo taal ca kaw lay mujj. Këpp Macky Sall mi ak Sénégal la ko dal, te Macky Sall xool leen ba ci kanam tuuti ngay xool fan lay mujj. Waaw, nan dox te xool fi ñu jëm ci kanam, suñ yoon nekkut ci ab tubaab bu mu neex ak bu mu naqari. Sénégal leen dong leen manqué woon muy njiit lu baax, te Yàlla jox nañu ko. Kon nag nañ ci boole gëm Yàlla, suñ yoon bañ a nekk ci dara lu lijjanti suñ réew. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee nag suñ njiit yi xam nañ loolu. Kon nag keneen koo xamut it doxal ak sa tiitaange te xam ne sa tiitaange googu yaa koy wéete.
Commando kii mi ngi wax lu am solo, waaye sëñ bi yaa ngi wax lu am solo. Gis nga li ëpp njëriñ ñun Sénégalais yi rek si dox bi Ousmane Sonko di dox, njëriñ li si ëpp ñun Sénégalais yi ñoo ko see gagné. Wallaahi ñun Sénégalais yi ñun ñoo ko see gagné. Ñun daan si gagné wàllum commerce si loo xamante ne ku jàngul sax dana xam ne Sénégal lii njëriñam bu rëy la, astuma yeneen dëkk yi nga xamante ni bu nu boolewee nekk benn. Sonko li muy dox nii ku xamul rek moo see toog di wax. Mi ngi def lu rëy ngir Sénégal mën a jug sa kanam, mi ngi def lu rëy ngir Afrique mën a nekk benn. Ndax bu ñu xaajee ku si nekk naan tubaab bi moom moo mën jàppale rek duñu dem. Waaw, bu ñu jëlee tubaab bi ñu séddoo, France moo mën jàppale Sénégal, Russie moo mën jàppale dëkk bi, boobu sax xaajoo nañu, dootuñu nekk benn. Te Ousmane Sonko xelam nekkul si xaajoo, moom bennoo moom lay jiital. Ñun de ñun jànguñu loolu de, waaye lii muy liggéey nii ngir Afrique, bu ko si Yàlla mayee ndam, Sénégal yi siy gën gañe, Sénégal mu siy gën gañe. Mais nag Macky Sall moom ñëpp xam ne France moo nekk si gannaawam, France moo nekk si gannaawam, moo koy ñem. Macky Sall crime de sang yi mu def yëpp dara fekk ko si, mu ngi yéeg avion di wàcc. Kon y a quelque chose, am na lu tax mu tax mu koy autorisé mu yéeg di wàcc, ay borom doole ñoo nekk si gannaawam rek.
Te adduna bi ak doole dafa dëkkul fenn, doole day tuxu. Sax boo xoolee Afrique nekkoon na première puissance mondiale, même bu fekk histoire bi ñu koy nëbb africain yi. Fii ay jamono réew mu amoon jaaxle ci africain yi ngay ñëw, ñoo laan défendre, loo laan soxla ci africain yi ngay ñëw. Affaire yi tourné ba naari jël ko, muy empire ottoman bi jël dirigé ba mu tàbbi ci loxoy occidentaux yi. Occidentaux yi téye occidentaux yi nag seen daanu moom lañ bëggul moom, te dañuy daanu. Force bi day retourné waat ñëwaat en Afrique. Bu africain yi booloowee, force bi dellusiwaat suñuy loxo. Mais day dépendre ci di booloo, connecté peuple yi, ñu xam ne ñun benn lañ, benn lañ. Loolu fii ak duggul ci bopp kii yi. Mais nag wax dëgg Yàlla mooy li ma doon wax rek, Maliens yi comprendre nañ enjeu yi, Burkinabé yi comprendre nañ ko, Sénégalais yi comprendre nañ ko, mais yeneen peuple yi est-ce que comprendre nañ ko noonu? Foofu la coow li nekk. Président Bassirou nee na woon Macky yëg naa li ngay def, yëg manœuvre yi ngay def, maa ngi koy yëg. Mais général Maïssa Sele bi génn wax ni wax ji mu wax ni ngeen defa ne ci lan la, ci manipulation la. Te et puis am na fu ñu jëm ñoom, am na fu ñu jëm de. Ñooñu nag il faut ñu neutraliser leen. Mais président Bassirou Diomaye wax na ko clairement ne ko Macky Sall manœuvre yi ngay def maa ngi koy yëg. Maïssa Sele waroon nekk général, Macky Sall moo ko def général.